Yaay rek la bokk ak Birane Ndour. La mu koy toppee nag mooy ab gestion opaque bu ñeel wàllum digital bu boobule groupe. Lii nag bokk ci information yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a secouer la toile tey ci suba, ndax moom moomu lee ñu porté plainte, yoon teg na ko loxo ba yenn ci ay site internet di xamle ni apercevoir nañu Ndiaga Ndour ca centrale ba ñu koy entendre, waaye itam téléphone waa ji nangu nañu ko. Voilà, lii nag bokk ci information yi nga xamante ni moom la ñu gën a reprendre sur la toile.
Waaw, ba mu gën a leer.
Dafa mel li nga wax dégguma ko bu baax. Kan lañ teg loxo nga ne?
Rakku Birane Ndour bi nekkoon pratiquement moo doon gérer lépp lu jëm ci wàllum digital bu groupe Bu groupe Futurs Médias, du doomu Youssou Ndour.
Mais du doomu Youssou Ndour. Yaay la bokk ak Birane.
Yaay la bokk ak Birane. Alors moom nag dañ ko teg loxo ndax dafa doon gérer d'une manière très opaque li nga xamante ni moom moo di gestion wu boobule groupe. Looloo waral ñu teg ko loxo, nangu ay portable am. Waaye jamono ji ñu toll, ña ngay défilé ndànk-ndànk ca commissariat ya ngir ñu entendre leen. Am na yeneen nag yu indi ay démenti, xam le ni entendre ñu kenn ku nga xamante ni moom moo nekk ca boobule groupe, et que li tax ñu nangu ay portable am mooy dañu ko licencier, dañu bëgg mu delloo leen seen ay code pour ñu mën a wëyal seen liggéey. Lii bokk ci information yi nga xamante ni moom lañ gën a reprendre sur la toile. Ñu wëyandi wax ci directeur administration pénitentiaire bu Thiès dafa daal di seeti prisonniers yi, waaye nag seeti particulièrement ki nga xamante ni moom moo di Luc Nicolaï. Loolu nag itam créé ngandub malaise ca boobule prison, ndax prisonniers yi jàpp nañ ne ñoom nekkuñu au même, naka lañ koy waxee, au même pied d'égalité, ndax dafa am ay prisonniers yu ñu favoriser. Jàpp nañu ni kookee nga xamante ne moom moo di directeur boobule mag amul droit seeti personnellement ki nga xamante ni moom moo di Luc Nicolaï ci biir cellule am, ndax yeneen prisonniers yi teguñu ko bët benn yoon. Ba daal di jamono ji ñu toll ay tension am na ca boobule prison. Ñu wéyandi wax ci Macky Sall mi nga xamante ni dañu ko mettre en quarantaine. Moom nag mu confiné boppam fële ca Popenguine. Ñuy fàttali ni test bu njëkk bi nga xamante ni moom la def dafa daal di négatif. Ñuy xaar 14e jour bi jot ngir mu def beneen test, ñu xool fan la état de santé am toll. Noonee nag la ñenn ci ay site internet xam le ni parfum de remaniement mu ngi xeeñ, ndax Macky ma nga isolé wu fële ca Popenguine, fas yéene nag tey bu 20 heures jotee jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di population sénégalaise bi. Ñu wax ci mariage yu bari yi nga xamante ni am na ni ki week-end bi bu rombee Momo Wade. Ñu wax ci ki nga xamante ni moom moo di El Hadj Keita. Moom nag takk na ab xale bu jigéen buy wuyoo ci turu Daba Diène. Bakary, wan ma xale bi nag.
Mu ngi nii.
Montre-moi la fille.
Sama copain. Sama copain moom engagé na ndaw si de.
Waaw.
Gaa yi takk de, daf takk nga.
Ma ne ko
Non, man takk bu Waaw, damay xaar.
Moom nag ay kàddu yu rafet. Jabaram ay kàddu yu rafet na.
Takk na jabar daal moom El Hadj Keita takk na jabar. Waaye itam Safia, loolu dinaa la ko laajal Macky Diallo bu soobee Yàlla. Lu tax nee na Ah, Safia nee na Macky lu tax mu dem Popenguine.
na ci teg waaye.
Xam naa bu 20 heures jotee pare discours naa la ko laajal jaata. Ñu wax ci El Hadj Keita. Alors lii itam bokk ci information yi gën a secoué ay information sur la toile, ndax beaucoup de gens disent que El Hadj daal yàq na xolu xale jigéen yu bëri. Mu mel ni daal gannaaw ba mu waxee, ah maman, da nga ci xam dara? Waxal li nga xam.
Mama, loo si xam?
Waxal li nga xam, Diallo.
Mama, loo si xam?
Diallo, waxal li nga xam rek.
Leya Ndigin.
Fii moom. Maman dafa mel ni El Hadj
Fii moom ku fi takk tas ay yaakaar, ay yaakaar tas.
Kuñ fi takk tas nga yaakaar.
Waaw kay.
Yaakaar bu tas dal Yàlla.
Nekk di Myriam tey jii
Momo Wade noonu la tasee sama yaakaar.
Waaw, nag dafa leer.
Momo Wade Noonu la tasee sama yaakaar.
Ayca.
Mais moom da cee raw nag moom El Hadj, parce que on voit que am na sax yenn ci ay citation yuy wax ni xale yu góor yi jamono ji ñu génn li ñu jël mooy tàkkusaan boo xamante ni kii day jooy, kii di ree. El Hadj Keita nag moo waral lool gannaaw ba mu xamee ni moom dafay jooy ngir mbëggeel, vraiment une semaine lañ ci teg rek mu takk jabar. Ñu wax ba tey ci ki nga xamante ni moom moo di, on lui souhaite un heureux ménage et un bon vent. Ñu wax ci Ndella Madior Diouf mi nga xamante ni ci micro waa Dakar Buzz daal dina yëkkati ay kàddu yu sanglant jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor onglerie yi, ndax jàpp na ni xeex ba amoon buntu këram, ña salon d'onglerie ba nekkoon ca koñ ba, ñoom ñoo ko daal di filmer dugal ko ci internet bi. Mu dem bay wax ni sax onglerie yu bëri service d'hygiène dafa war di wàcc di xool, ndax bëri na ci ay weewu xale jigéen yu nga xamante ni nii yàq nañ ko. Ñu dem wax ci ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Yérim Seck ak coowal avortement clandestin bi nga xamante ni moom lañ koy toppee fan yële ñu génn. Kii nga xamante ni moom moo di commissaire Sadio jàpp na ni État dafa bëri pexe te xam na ci dara. Alors moom sax dem na ba dàqul teesu complot la ñu ko def ba waral fee yi nga xamante ni moom moo ko dal dernièrement di génn peu à peu. Ñu wéyandi wax ba tey ci Viviane ak clipam boobu mu tippee Tere Nelaw. Site internet yëpp xëy xamal ñu ne am na lu tolloog 1 million de vues en 5 jours. Mu mel ni moom moomu lee di Viviane Chidid, à chaque fois bu defee ab clip rek dafay effrayer la toile, waaye itam dafay alimenter énormément de chroniques. Mariage yi ñuy waxaat ba tey.
Sen TV ñoo ko jig de, Sen TV ko jig.
Waaw, fii la ko njëkk a tegee nag. Waaw, xam naa moo tax nag ñëpp seetaani ko.
Si ñëpp ko seetaan.
Ñu wax itam ci Mamadou Mohamed Ndiaye mi nga xamante ni daal dinay takk ab commercial fële ca TFM, moom itam takk na jabar. Lii itam bokk ci information yi secoué la toile week-end bi. Ñu koy souhaiter aussi un bon vent. Ñu wéyandi jeexal ak Pawlish Mbaye mi nga xamante ni invité woon nañ ko itam ni ki week-end bi fii ci Sen TV ci émission boobu la di 100% Buzz. Moom nag dafa daal di énervé, divagué, waaye itam tiré ci bigi mi nga xamante ni dafa bokk ci animateur boobule émission. Lii itam nag vraiment bokk ci information yi nga xamante ni moom la ñu gën a reprendre sur la toile. Moom Pawlish ay jooy la génnee boobule plateau, Myriam Zeka.
Effectivement.
No comment.
Plateau bi moom saxoon na sax.
Ne ko no comment.
No comment moom.
Xam nga li ma naxee, damaa xëy xas ñi ci Facebook ne bàyyi leen di invité Pawlish, ma xëy gis ko sama télé. Ma dem supprimer sama post.
Mais xam nga nag Pawlish, il mérite d'être invité parce que c'est une personne qui a été, dañ ko tooñ. Parce que quand on te dit que góor jigéen nga moo tax nga am lii, baax na peut-être dóore nga dóor Sénégal fii kenn du fi dóor jigéen. Mais baax na nga ñëw ci média nga baalu ak toute la population. Maintenant, chaque manière, personne a sa manière de communiquer. Peut-être lui, il l'a fait très mal, mais néanmoins je pense que il mérite d'être invité. Te Sénégalais, Zeka, ce que j'ai compris ak émission bi ma def ak Pawlish Mbaye, ci instant bi muy daw, vu yooyu émission bi am depuis ma commencé 100% Buzz, musu ko am. Très sincèrement, les Sénégalais sont très friands de ce genre de choses et ce sont ces mêmes Sénégalais qui vont te dire: pourquoi tu l'invites, pourquoi vous l'invitez? Et si tu invites Macky Sall, ñu zappé ko daal ci leneen. C'est très dommage, mais c'est ce qui se passe.
Page di leen naan li ngeen di def noonu, li nga def noonu.
Ñoo koy TikTok, ñoo koy Instagram, ñoo koy commentaire. Li ma recevoir ci appel ci week-end bi, musuma ko recevoir xanaa ci ba ma dalee émission ba tey, mais terewul on te dit que jarul invité. C'est dommage.
En tout cas ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal mu gën a góorgóorlu, comme tu as dit. Peut-être que mu gën a am ay conseils ci wàllu communication, dina ko dimbali. Merci beaucoup Nafissatou. Les people revient demain, inchallah.
Inchallah. Non, suba dossier la, suba dossier fàttali ko la. Dossier fàttali ko.
Suba dossier fàttali ko.
Inchallah.
Inchallah, bu ko ayca ñu fàttali ko. Merci beaucoup.